Kër itam ki nga xam moom mooy Doudou Lamine Dieng. Ci perquisition yooyu noonu, lan ak lan lañ fa fekk ak lan moo waral perquisition yooyu noonu ñu def seen i biiri kër?
Oui Lamine, c'est très important. Ni nga ko waxee noonu la amee. Donc bu la neexee ñu daal di ko jiital ci kan? Djiby Dramé. Voilà, c'est très important. Djiby Dramé bokkoon na ci nit ñi nga xamante ne dañ leen a teg loxo ci jamono ji ci wàllum coowalum góor jigéen. Donc nag gannaaw ba nu jëlee dossier bi dikk yóbbul nañu ko procureur. Procureur gis ni lii instruction la war a jëm, mu yóbbul ko juge d'instruction bi. Ba moom mii di Djiby Dramé daal di nañu ko yóbbu sous mandat de dépôt, daal di ko yóbbu ci chambre 21. Donc chambre ba mu nekk moo fi nga xamante ni mooy administration bi, maanaam garde yi fa nii ne ñoo jàkkaarloo. Chambre ba mu ne it bëriwul nit, te chambre boobee ñu ko yóbbu chambre employé la. Comme ni ma koy waxee tout le temps, employé boo leen ko déggee mooy ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci kaso bi, weer bu dee ñu fay leen, dencal leen ko ba keroog ñuy ñibbi ñu jox leen seen alal. Ci chambre boobu lañ ko yóbbu. Waaye niki démb Lamine, danoo àndaat ak Djiby Dramé, dugal ko ci oto, ànd ak moom ba biir këram fa mu dëkk. Ca këram ba mu dëkk fa la ñu ànd ak Djiby Dramé. Ba nu fa àndee ak Djiby Dramé nag, d'après les informations encore, lu toll ci 30 minutes def nañu ko ci li nga xamante ni mooy ca këram, ci mu wër, ci mu seet, ci am loo xamante ni amaana, parce que instruction la ñu ne. Instruction mën nañ xëy chaque jour woowaat leen, soxla leen ci enquête. Waaye instruction aussi mu des nañu xëyaat sax yóbbuwaat ko ci beneen lieu, nan kon ni ko nan ànd. Jàppal ni yóbbu nañu Djiby Dramé ci këram. Dem nañu am lu mu doon seet ca kër ga, xool nañu, xoolaat, def nañ ko, def nañ fa lu toll ci 30 minutes. Waaye gisuñu fa dara. Na leer, gisuñu fa dara. Gis naa nag démb ñu naan lan fa gis jaaxal na leen. Man de, d'après li nga xamante ne mooy information yi ma am, kër ñoom Djiby Dramé gisuñu fa dara. Waaye kër ñoom Djiby Dramé nun fa mën a gisee dara? Te Djiby Dramé dafa am ay doom, Djiby Dramé dafa am jabar. Man ba ne gisuma fa dara, nekkul loo xamante ni lu ma surprendre la. Parce que yow li ngay def da nga koy nëbb sa jabar, li ngay def da nga koy nëbb sa famille, li ngay def da nga koy nëbb, ndax nekkul loo xamante ni da nga koy génne nit ñi di ko xam. Kon sa kër amul loo fay denc. Et je me suis dit que ne waruñu woon dem sax kër ñoom Djiby Dramé. Ah, ñoom seen kër la ñuy defee lu ñuy def, seen kër la ñuy defee lu ñuy def ñoom. Man gaw ma ni seen kër la ñuy defee lu ñuy def. Kon seen kër c'est normal ñu bañ faa trouver dara. Gisuñu fa dara, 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 gisuñu ko kër Djiby Dramé. Léegi nag Lamine, gisuñu dara kër Djiby Dramé. Waaye munta justifier ni Djiby Dramé bokkul ci lu ni mel, parce que Djiby Dramé, d'après les informations yi nga xamante ne am nañu ko, Djiby Dramé devant les enquêteurs dafa xam le ni moom la li ñu koy jiiñ, moom la wàllum góor jigéen mooma. Waaye nag dafa am lu tax mu dugg ci. Ñu ni ko lu tax mu dugg ci? Mu ne ba mu nekkee xale bu ndaw, dafa am membre famem, tudd na ko ba tudd turam, waaye comme kay man famem intéressé wu ma, tudd na kan la ba tudd turam, ni kooku moo ko doon def ba mu nekkee xale bu ndaw. Loolu la tegee lay googu la teg, loolu moo ko dugal si lii. Mu dem ba mënatu ko bax, mu dem ba mënatu ko bax. Xam nga loolu la teg ci table bi. Xam nga loolu du excuse. Ndax famille bu fa dara xewee, bu nu ko ndës na sele, seen problème la. Bu fa dara xewee, góor sàkku moroomu góoram, wala nijaay sàkku jarbaatam, wala mag sàkku rakkam, wala rakk sàkku magam, ak lu mu mënti doom, yéen famille bi ngeen préféré ni Da ngeen di sàmm seen honneur.
ko nëpp.
Loolu seen problème la.
Ba tey mu indi jéye ji.
Ba léegi seen problème la. Léegi nag seen problème boobee moom dem na ba toll ni mu toll, ñi yoon teg ko loxo, amul benn prétexte bu muy joxe, amul benn excuse bu muy joxe lu dul ba ma nekkee xale dan ma ko doon def, ma màgg tàmm ko. Mag bu jëmm Lamine, ñii bu nu defloo Sénégalais yi fii ñëpp a xam pëlëng lan def. Xam nga pëlëng. Dara wokk leen lu wokkul dërëm wokk leen. Nee naa la lii du choix, volonté la. Comme ni ngay amee volonté def sa émission bii, du choix, volonté la. Ñoo apte nag ba pare opté ni ñoom lii la ñuy doon, seen affaire la. Tey bu nu fi ñëw di bëgg a tuur la dem askan bi ak di defi mbir, loolu duñ ko nangu. Li ngeen ne ngeen ko seen problème la. Waaye li ñu metti mooy doomu jàngoro sida ji ngeen jël di ko wàll suñuy doom. Loolu moo nu metti ca mbir mi. Loolu képp a ñu metti kese. Bu nekkoon coowalum góor jigéen képp képp képp, sénégalais doon ci sonn. Mais imagine tey ñu naan lan lu toll ci 200 personnes yoo xam ne ay victimes lan, Mais 200 personnes yooyu noonu, ay victimes yooyu noonu, est-ce que demuñu lëkkaloog ñeneen ñoo xam ne ñoom yëg ñun yëguñu? C'est grave. Léegi dem nañ këram, fekk ñu fa daram lañ fa fekk dara.
Moom
Te man loolu bettu ma. Mënuñoo bañ a fekk, mënuñoo fekk këram dara. Dafa am jabar, dafa am ay doom. La ñuy defee duñ ko defee seeni kër.
Dafay garder suturaam.
C'est ça, parce que tey jii am na ci ñoo xamante ne ci ay membre famille, boo leen yeewoon xaaja guddi ne leen Djiby Dramé ci lii lay liggéey, ñu la du dëgg.
Mukk, duñ ko gëm.
Du dëgg, parce que lan la ñu tàmmal? Grand boubou bu rafet, way lu neex, nit ñi bëgg ko, loolu kese lañ xam ci moom. À part ça mënuñu xam ci moom ak bëgg jabaram de xam nañ ko ci moom. Ndax moo nu ko wan.
Ak jaay cuub. Ak jaay cuub.
Ak jaay cuub ak bëggum jabaram, moo nu wan nii ni dafa bëgg jabaram. Wax na ko sax ni ko fii sa territoire la, naka te du territoire am moom dong, waaye mook kii la, Doudou Lamine Dieng.
Lamine.
Mook Doudou Lamine Dieng la, du territoire moment xaw ma naan, mais mook Doudou Lamine Dieng la. Doudou Lamine Dieng moo ko wax. Damay jël Pape Cheikh di jël Djiby Dramé, ñoom ñaar ñëpp laay jël. Lii la wax. Léegi nag moom Lamine Djiby Dramé ca boppam, jàppal ni fi ñu tollu tembe, moom ak ay avocat am dañuy déposer plainte. Ndax yëg nga ko?
Djiby Dramé mook ay avocat am ne wax waaw, annoncé nañ seen plainte de, nee nañ dañuy déposer plainte.
Dañuy déposer plainte.
Jëbbal ko.
Jébbal ko kan? Jébbal ko commandant de la brigade de Kër Massar.
Ngir lan luñ koy toppee moom nee nañ?
Nee nañu daal ñoom séquestration bokk na ci lan ko def moom Djiby Dramé, bokk na ci violence bu nu ko teg, bokk na ci aussi li nga xamante ni mooy secret de l'enquête bi nu xamle.
Yi ñu génne.
Bokk na si it nee na ay vidéo yoo xamante ni c'est personnel daal, maanaam mbir boppam la ñu jël ko tasaare ko ci réew mi. Léegi nag lii moo tax kii di Djiby Dramé nee na moom day porter plainte kii nga xamante ni mooy brigade, ki nga xamante ni mooy commandant de la brigade de Kër Massar.
Waaw, ma laaj la.
Waaw.
Waaw, man diffusion de fausse nouvelle, lu tax dégguma ko ci plainte bi?
Amu ca de. En tout cas lii da laal nee na daal dañ koo séquestré. Maanaam dañ koo dël daal, dañ koo Dañ koo capturé.
Dañ koo capturé. Ne ko karaj.
Dañ koo capturé ni ko karaj tëj. Ba pare nee na dañ ko doon teg ay violence. Ba pare nee nañ dafa jël, dañoo jël li nga xamante ni dañoo diffuser ay données personnelles am. Ba pare nee na dañoo violer secret de l'enquête. Nee na lii moo tax mu fas yéene porte plainte kii nga xamante ni mooy commandant de la brigade de Kër Massar. Ma ne ko nag xëy na nag wax dëgg Yàlla brigade kii ma nu mu tudd.
Lii neex na.
Waaw, man dama jommi nag. Ah Lamine na kii bëri na caprice nag.
Jibi.
Capricieuse na de.
Djiby Dramé.
Waaye yow Djiby capricieuse nga de.
Bàyyil sa dindil SE bi def ci X.
Djiby mii capricieuse na, Lamine.
Capricieux na yow tamit.
Man bàyyi ma ma wax sama wax.
Maa ngi lay jéggalu kon.
Djiby dafa capricieuse.
Ah.
Ah, yow mënuñu laa jàpp ci lii.
Waaw.
Pare gunu yow nga naan da ngay plaintaate.
Yow ñuy def perquisition sa kër ngay plainte.
Mais tey ñun lenn dinaa def nag la part des choses ba pare. Bu fekkee ne dañ ko séquestré, man ah wanewul, man de gisuma ko te gisuma fenn fu nu bind ni Djiby Dramé dañu ko séquestré. Violence boobu aussi, violence maanaam dañ ko violenté, gisuma ñu bind ci benn xabaar ni Djiby Dramé kat dañ ko teg lu metti, gisuma ko.
Violence yi muy wax, xanaa quelques mbéj liñ lay mbéj naan la duggal ci oto beeg yooyu noonu, xanaa yooyu lay wax te xanaa.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni mbéj nañ ko, ah mais Lamine, bu nee la dugal ci oto bi nga lànkay, dana la bu max ni la dugal.
Waaw, xanaa yooyu moom xam naa brigade de Kër Massar de Sénégal gi li ñu leen amee la njukkal. Man de buñ bu ma brigade de recherche Kër Massar bu ñu ma jege woon, chaque jour maa leen tibal añ de.
Jar nañ ko de vraiment.
Ngir ñu gën a sawar ci enquête bi.
Jar na ko.
Waaw, ndax mbir mi commandant bi naa ci def ay investigation, ñu xamal ma turam. Ma amee ma sasoo salaire am.
Ah, de def loo mën yoroo wéroo Lamine.
Su ma ko defee 2 weer bàyyi.
Lamine.
Ñu ko jotal ma.
Lamine, man dama jàmm, dama jommi, dama jommi.
Djiby Dramé mii nga ni moom mooy plainte commandant bi.
Waaw, nee na dañ ko séquestré, dañ ko violenté, ba pare dañoo jël li nga xam ne dañoo diffuser ay données à caractère personnel, dañ ko jël divulguer ko.
Moo ay avocat.
Man vidéo yi ñuy wax laa gisagul.
Loolu laa la bëggoon a laaj, vidéo yi da nga cee jot?
Man vraiment gisuma vidéo, sama digganteeg Yàlla rek laay wax, gisuma vidéo.
Gisagoo vidéo.
Waaw, kon gisaguma vidéo, kon wax dëgg neex Yàlla. Gisaguma ko.
Boo ko jotee mbii.
Mais Lamine, tey bu nu fàtte ni ñoom nag defoon nañ fa ay vidéo nag ci réew mi. Bu fekkee ne vidéo yi nit ñi di wax léegi, maanaam vidéo yi nit ñi yor.
Non, loolu c'est pas personnel.
Non, loolu c'est pas personnel vraiment.
Ñu ci réseau yi.
Léegi nag tamit dafa am lu ci xew, parce que nee na secret de l'enquête. Xam nga secret de l'enquête bokkul ak lii ñuy jox taskatu xabaar yi. Gis naa ñu ci amal gaame nan def nànk.
Mais secret de l'enquête yi, kenn mënu cee am accès.
Secret de l'enquête yi mooy PV bi, maanaam procès verbal bi. Procès verbal waroo see am accès. Waruma si am accès. Keneen ak keneen ak keneen waru si am accès. Léegi nag ñoom nee nañ ci boppam procès verbal bi dañ koo Violé, maanaam dañ koo divulguer.
divulguer.
Léegi procès verbal bi, xam nga mooy lan?
La Jibi wax ak la mu tontu ak la mu.
Voilà, buñ la téewee sa kër, maanaam ñu jëli Djiby Dramé këram, indi ko fan? Division des investigations criminelles. Soo ñëwee, maanaam ci salle bi ñu lay dugal ngir tàppe.
Baat ak
laaj la nga tontu, li nga tontu ñu bind, laajaat la nga tontu, li nga tontu ñu bindaat, laajaat la nga tontu, li nga tontu ñu bindaat. Loolu mooy procès verbal, mooy PV bi ñuy tudd. Te PV boobu, Lamine, bu fekkee ne dañu koo joxe, kaay wax la benn affaire.
Waaw.
Tooñ dañ loolu, tooñ la. Loolu vice de procédure. Bu fekkee ne dañ koo joxe, loolu warul, warul de.
Moom yow doo ma bàyyi yow.
Non, du dëggantaan laay wax rek. PV kenn du ko joxe. Loolu la ñu doon toppee Farba Ngom. Farba Ngom lan lañ wax? Procès, maanaam procès verbal PV bu Tahirou Sarr.
Waaw.
Dañ koo jox Farba Ngom.
Waaw.
Te loolu bokk na ci daan yi ñu koy toppee bu ñu lever immunité parlementaire am.
Lu yàggul dara.
Léegi nag ñoom avocat yi ñoo wax nee na PV bi dañ ko jël joxe ko. Man wax dëgg Yàlla, man yëguma ko.
Lire go PV.
Jotuma PV te gisuma ko jot PV. Léegi nag bu fekkee ne nag PV dafa am différence ak li ñuy bind ci yéenekaay yi, nga xamante ni benn taskatu xabaar buy nekk foo fekkee tribunal moom la ñuy jox détail. Duñ la jox PV bi de, dañ lay jox quelques détails. Li nekk ci PV bi yëpp mënuñu la koo jox.
Non.
Quelques détails lan lay jox. Ci biir quelques détails yooyee, ñun ci la ñuy sukkandiku ngir baat ni baat am na, tontu am na. Buñ ko laajee ci lii, ci lii la tontu. Ñun li ñuy jox sax du bari. Bu matee ñetti question ca lay yem. Bu ko bari ba bari, ñeenti question ca lay yem. PV nag kenn du ko joxe. Xaw ma nag ndax li ngeen di wax nii am ngeen si ay preuve wala amoo leen si ay preuve. Bu nekkee am ngeen si ay preuve, fii moom yoon bi ñëpp la fi nekkal, dem leen ci yoon. Kenn du leen ko tere.
Waaw.
Mais man wax dëgg Yàlla, séquestration, bu fekkee ne jàpp gin la jàpp nga tuddee séquestration, juum nga. Parce que tey jii dañu am ay charte ak i texte. Lan la xamle bu lii, maanaam acte contre nature, ñaar ñu bokk sexe di sëy dañ koy tere, ku ko fi def dañ lay jàpp. Bu fekkee loolu nga jàppee séquestration, Djiby Dramé, yaag sa ay avocat nelaw ngeen. Muy benn. Ñaareel ba ca des, dan la violente. Man wax dëgg Yàlla, foofu moom mun ma caa xam dara, ndax ban lay yóbbu gisuma la, ba nga yegg see gisuma la, xaw ma. En tout cas daal, lan xam le mooy yéen a ngi ci forme, yéen a ngi en forme. Li nit ñi di tiit ci biti, yéen tiitoo leen. Yéen a ngi lekk, yéen a ngi naan, li leen laaj yéen a ngi tey tontu. Lii laa ca jot comme information. Secret de l'enquête nag waruñu koo joxe, maanaam PV ba ka nga xamante ni mooy juge d'instruction ba fi ñu toll nii, gannaaw ba ko procureur jébbalee, juge d'instruction bee ko war a yor nii.
Teg ko ci table.
Teg ko ci table bi. Juge d'instruction bi, li tax mu koy teg ci table bi, da koy soxlawaat bu la woowee enquête ci fond bi. Bu la woowee enquête ci fond bi, day teg PV bi nii, mooy procès verbal bi amoon dig jàkkaarloog yow, di la laaj, di laaj, di xoolaale ndax yow la nga tontu woon fële moom ngay tontuwaat fii. C'est très important. Waaye daal lenn xam naa ko ci, ku capricieuse ngi nii, Djiby Dramé. Ku am fitik tamit mi ngi nii. Yow Djiby, yow ñun ci boppam sénégalais yi, ñun maa xam nga ne waxuñu ci yow lu bari.
Waxaguñu ci moom.
Waxaguñ ci moom de. Djiby, nit ñi ñoo ko bërgal, maanaam ñu ci bëree bëree bëri Jibee leen bettul, maanaam Jibi.
Ñii kaas Jibi naan Pape Doudou Lamine Dieng.
Kaawu Jibi moo nu bettul, moo bettul ñu bëri. Waaw.
Bu ñëwee ba ci Djiby Dramé, sénégalais yi waaf.
Déggoo ma de.
Moom mu xëy di plainte.
Kaawu Jibi moom la sénégalais yi sax avancé wul. Nit ñi waxuñu ci lu bari, nit ñi taxawuñ ci, nit ñi ñu ngi ci woon Pape Cheikh, parce que Pape Cheikh a leen bettoon. Mais Jibi, yow bett ñu ci bëri bettoo leen. Ah, dama la koy wax nga dégg. Te nag xaw ma lu lay wax si biir kaso bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi naan la dëkk ba yow leen amee. Fii kenn ameewu la, kenn ameewu la de. Nga xamee ko noonu nag, fii waxuñu ci yow. En tout cas xam la ne daal ni kii di Doudou Lamine Dieng moo la boole. Doudou nee na moo la doon jël.
Cuk sam nga woon.
Waaw, moo la doon jël. Nga nekk jigéen ku jigéen ko nu koy woowee?
Ubbi. Jigéen ki mu wubbi.
Yubbi.
Ubbi.
Ubbi.
Waaw.
Ku jigéen ko ubbi. Nee na moom moo nekkoon Yoos bi.
yoos.
Doudou Lamine moo la boole, du ñun, du keneen.
Nee na yaa nekkoon Wubbeem mooy sa yoos.
Loolu la. Nee na yaa nekkoon ubbeem mooy sa yoos. Lii lañ xamle. Beneen ba sa desit, Djiby Dramé.
Waaw.
Bu nu yablu, ñun mënuñoo am méttitu xol fii Nga bëgg ñu cay yokkal leneen. Caprice yi.
Yërëm ñu.
Wan ko ña nga nekkal rek. Ñun dañu sonn ci lii parce que mënuñoo nekk di lijjanti kaa bi nga naan dangay parentaat keneen. Bu fekkee PV bi moom am nga ci droit, man moo wax damay wax dëgg rek. Bu fekkee ni PV bi da nga gis ne dañ koo joxee, loolu am nga ci droit. Waaye nag man moom dama fay gisul ku nu séquestré. Wax dëgg neex Yàlla. Yaa jalgati yoon. Ñu teg la ci yoon. Boo ko jëlee nag jàppe képp séquestration, bëri caprice a tax.
Ndees tey ñoo génn ci Jibi te ñëw ci Pape Cheikh. Man weex Jibi moom dama cee bëgg a tayal.
Waa Jibi dafa foog ne ñun dañuy wax ci moom, te Jibi Yàlla xam na ni mbir mee ñu betteewul noonu, moo tax waxuñu ci moom lu bari. Dégg nga Jibi?
Jibi Dramé.
Waaw, yëgee ko noonu. Xaw ma doon lay wax si biir. Xam nga boo demee fee doo yor téléphone. Tem ñun la dëkk baa ngay toj, ñu ngi naan la Jibi, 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 Jibi. Fekk na yow waxuñu ci yow lu bari.
Naan njëkkate yow Jibi, yow gars yi nii lañ la bañee woon.
Moo Jibi waxuñu ci yow lu bari de, waxuñu ci yow lu bari Jibi, parce que mbir ma daal daa mel ni itteeloo leen lool daal, lool itteewoo leen lool, ndax mbir ma ñu ci bëri dañ naan Jibi bettu ñu woon lu bari. Loolu lañ wax nan la ko yóbbante foofu. Bu ko defee nga kii ci léegi.
Gannaaw perquisition Jibi Dramé, ñu def perquisition Pape Cheikh Diallo.
Dañuy dem ci Pape Cheikh.